Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ba léegi maa ngi tontu kii di Ndeye Fatou Fall te mu commentaire ci sama chaîne YouTube Darou Sunna TV. Mu ciy wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a nekk Baye Fall. Allahu akbar, hada buhtaanun azim. Yàlla mu màgg, lii de aw nar wu rëy la. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dina nekk ci jikko ji suufe ak yoon wu suufe? Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ku tedd la te jëf yu kawe la doon def, waaye wuuteeg Baay Faal nga xamante ni Baay Faal yi tedduñu te jëf yu suufe la ñuy jëf. Dinañ ci ñëw ci ay détails. Mbokk yi, lan mooy Baay Faal? Baay Faal mooy koo xamante ni du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka. Kooku moom mooy Baay Faal. Bañ na ko ba sax nit ki su fekkee day julli wala muy woor te ne moom Baay Faal la, ñoom luñ koy wax dañ naan ko yow sax Baay Faal wérut. Loola vidéo yi seede la ci. Cheikh Ndigal ci jëm boppam, benn jigéen laaj na ko ne ko man gis naa ay Baay Faal yoo xamante ne dañuy julli di woor. Mu ne man de, mu ne moom de digalu ko benn taalibeem, digalu ko benn taalibeem. Ba pare nag ne ko kan la beneen sëriñ. Vidéo tamit yàgg nañ ko dugal ci chaîne YouTube bi. Ñu laaj ko ne ko ndax Baay Faal dina julli, dina woor? Mu ne déedéet. Mu ne képp ku koy def sag Baay Faal wérut, sag Baay Faal wérut. Kon Baay Faal lañu ko xamee mooy bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, bañ a joxe azaka. Loolu leer na. Léegi mbokk yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon? Ndax ci loolu la nekkoon? Bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, bañ a joxe azaka. Kan moo jàngale julli? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom moo ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme na ngeen ma gisee may julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor ci moom la wàcc, ndax alxuraan moo ko santaane. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ne suumu li ru'yatihi wafturu li ru'yatihi. Mu ne woor leen su ngeen gisee weer wi, wori leen su ngeen ko gisee. Kon yonent bi naka lay diglee loo xamante ni moom nekku ci woon, te saxaabaam yi sax wax moom mu wax ne moom da doon julli, da doon woor. Naka noonu dem Màkka, azaka ak ya ca topp yépp daf ko doon def. Kon yonent bi naka la nekkee woon Baay Faal? Léegi ñu ñëw foofu noonu ñoom te fa nga xamante ni fa la ñuy jéem a sukkandikoo, ndax moom sax ci jëm boppam ci commentaire bi Ndeye Fatou Fall su ma juumul waa daa loolu la wax, mu ne 50 ans mi ngi ko nekk Baay Faal. Allahu akbar kabira. Xoolal ma wax yéefar yi te lu wér ñoom sax li ëpp lañ doon wax moom mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam 13 ans mu ngi ko doon woote ci laa ilaha illallah, julli wàccul, woor wàccul, azaka wàccul, dem Màkka wàccul. Loolu lañ sukkandikoo ne ñoom kon yonent bi Baay Faal la woon. Mbokk yi, 13 ans yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julliwul, woorul, ci laa ilaha illallah la doon woote. Waaye est-ce que fa la yemoon? Déedéet, yemul woon foofu, ndax l'islam yàlla moom moo ko organisé noonu nga xamante ni ndànk-ndànk la doon wàcce santaane yi, ndigal yi ak tere yi. C'est parce que lan moo taxoon laa ila kon boog 13 ans wootewul? Parce que mbiru pas-pas la, mooy mbiru ngëm la doon defar, te ngëm Bu taxawul, dara du taxaw. Ngëm Yàlla moom mooy dëgër nit ki mën a def santaane yépp, mën na bàyyi tere yépp. Masala nit ki bu fekkee ne gëmul ne Yàlla kenn la, keroog yowmal xiyaam dina ko àtte ak yu ci aju. Kooku noonu, ndax boo ko julliloo dina julli normal? Déedéet. Dina bàyyi ay nelawam ne day julli fajar? Déedéet. Wala ndax bu fekkee ne dafa gëmul ne Yàlla fu mu nekk mi ngi koy surveiller, te loolu ci pas-pas la bokk, nga gëm ne Yàlla fépp foo mënti nekk mi ngi lay gis, ndax kooku noonu bu gëmul loolu, ndax dina mën a woor? Ndax kooku mënta làqatu di lekk? Kon yonent bi pas-pas la doon defar. Pas-pas boobu noonu moom moo taxoon nit ki mën a dem jihaad yi, dem xeex ci yoonu Yàlla ak mbir yu baree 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 bare. Nga wéet ak xaalisu jàmbur wala ak jigéen ju la lewul, nga bañ a def mooy Yàlla. Lan mooy tax doo ko def? Mooy pas-pas ba nga am, mooy sa ngëm Yàlla gi dëgër, xam ne Yàlla am na te mi ngi lay surveiller, mi ngi lay gis fépp foo mënti nekk. Mooy li boroom xam-xam bi waxoon ne: ida xalawta dahra yawman fala xultu xalawtu walakin alayya raqibun atid. Mu ne soo wéetee benn jamono, bul jàpp ne wéet nga de, waaye na nga wax ne raqib ak atid mooy malaaka yi nekk sama ndeyjoor ak càmmoñ, ñi ngi may surveiller. Nit ki bu gëmul Yàlla subhaanahu wa taala, ndax loolu dina ko def? Déedéet. Moo tax pas-pas mooy ndeyu mbir yépp. Moom moo tax mu woote ci 13 ans, 13 ans. Te yéen lii ngeen di wax ni loolu la yéefar yi démb doon wax: lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxida. Lan moo taxoon Yàlla wàcce alxuraan rek mu nekk benn kaamilu lëmb jumla nga xamante ni lépp a ciy nekkandoo? Loolu waxi yéefar yi la. Yàlla na ko neex la doon wàccee alxuraan. Mooy lan? Nam ko neexee par circonstance mu koy wàcce, di ko wàcce. Wa nazzalnaahu tanzila. Gisoo? Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que dafa yemoon ci 13 ans yi ba mu pare ne ci la wujjee boroomam? Déedéet. 13 ans yi ba mu rombee, ndigle yi ñi ngi doon wàcc, tere yi di wàcc. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci la mu wax ci julli ne képp koo xamante ni dekki nga, loolu lañ lay njëkk a xisaabee mooy sa julli, ndax baax na, noo ko doon defee woon, ndax matal nga ko wala da nga ko doon sàggane. Kon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee ci jaamu Yàlla yépp, fa mu teg julli, daanaka néew na mu teg fa leneen julli. Ginnaaw bu tawxiid rombee, mooy wéetal Yàlla, Yàlla kenn la, ak la ci aju yépp, jox Yàlla ay cëram, la ca topp mooy julli. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon nañ leen fii nii, feebar ba ko dal ba mu wuyu ji boroomam, feebar ba mu mujjee wuyu jee boroomam, feebar boobu noonu da ci doon julli, bàyyiwu ci julli. Da doon wax saxaaba yi sax ñu koy wommat di ko yóbbu muy julli, di muy tànk yi di direeku. Nekka noonu ca ba mu nekkee ci lalu sukuraat, la mu doon dénkaane bokk na ci julli, as-salaa. Te nit ki dañ naan période ba nga nekkee di sukuraat, période boobu noonu période bu sacré la, période la boo xamante ni nit ki lépp lu mu fa wax, lu mu fay wax, lu am importance lay doon, parce que occasion boobu dong moo ko dese pour mu wax. Kon bu fay dénkaane julli, moo lay wan ne julli lu foor la. Naka noonu tamit wax nañ leen ne leen julli bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni amul intermédiaire, Yàlla moom moo ko jox, yéegi ko. Xam nga yeneen jaamu Yàlla yi da nga doon gis Yàlla di yónni Jibril alayhi salaam, waaye bii Yàlla daf ko riñaane, yóbbu ko ca ba ca kaw asamaan, jox ko julli, mu nekkaat beneen particularité. Naka noonu tamit julli mooy li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko bàyyee, automatiquement nekk nga yéefar, bàyyi ne yow warul ci yow. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta nekk Baay Faal. Baay Faal ñu suufee ñi suñu jamono ñoom ñoo koy nekk, ñi nga xamante ni ay ñu doye di ci àdduna ak ci àllaaxira ñoom ñoo koy nekk. Boo xoolee Baay Faal yi fii mooy ñi nga xamante ni Kër yu yàqu yi lañuy dëkk, kër yu bon yi, sagar yi lañuy sol, dem ci benn tailleur boo xamante ne moo lay may ay morso, morso yoo xamante ne fompee nañ ci, yii sax ñandoo nañ ci, ak yeneen ak yeneen yu sobe, nga jël ko, nga ñëw ko, sol ko. Te la plupart Baay Faal yi mooy ñi nga xamante ñoom ñooy lakkal nit ñi, sonal nit ñi ci mbedd yi ak fépp, di lekk lekk yu bon yi, lépp luy léeg-léeg ñu jox la yaasa, boole ci domoda, boole ci ruy, lu ne nga lekk ko. Te léeg-léeg sax mën na nekk ruy boo xamante ni tooke sax ma nga sax unk yi saw nañ ci wala leneen ak leneen, def tànku neen, takkaay ay takk sa bopp bi, sa baat bi, sa ndigg li, sa tànk yi, sa loxo yi tilim, xasaw xunn, doo liggéey, wër di liggéeyal nit. Benn yére nga sol ko pendant ñaata mois, lu bari doyadi, amoo liggéey, amoo kër gu baax. Ñu ci bari amuñu njaboot wala njaboot gu toskare la ñuy am. Léegi après nga ñëw naan yonent bi Baay Faal la woon, te loolu àdduna rek la, te alaaxira ñëwagul. Alaaxira nga xamante ni nag moom amoo leen fa tus. Baay Faal amul dara ci alaaxira lu dul xanaa safara. Ngeen wax naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baay Faal la woon. Xaasha lillah. Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran.